Sallallahu taala alayhi wa sallama hamdan limunsil dana wa daay wa munsili sifaa wa dawaay man amara al ibada bidduwaay liyarfa'u bi anil balaay summa ala man haysu massa samarat yabra bila budin wa fasa min kharat Muhammadin tabibina al hakimi.
Leen fas yéene présenté li nga xam ne mooy moom lañ fas yéene ubbee jataay bi. Sëñ Mor Mbacke moo sëñ Cheikh Mor Mbacke moo ñu war a fas yéene ubbi jataay bi, bu ko defee mu defal ñu ay waxtaan. Sëñ Mor, bisimilah.
Waaw, bi ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu Sëriñ Mor Diagne di ko siyaar bu baax, di nuyu njabootam gi ak rakkam yi mu àndal, di ci jiital Sëriñ Afe ak Sëriñ Saliou Diagne, waaye di nuyu suñu kilifa gu mag gi muy Sëriñ Amar Diagne ak mboolem kilifa Diagne yëpp, ku mel ne Sëriñ Jaga ak Baye Mor Diagne. Ñoo ngi leen ñaanal Yàlla gën leen yàggal ci kanamu njaboot gi te gën leen a wéral te gën a saxal seen liggéey, ñu yàgg ko ànd njaboot gi. Di woobi dëkkuwaat nuyu suñu mbokk dongo daara yi fi teew yëpp. Tey jii ñëwoon fi ànd ak Sëriñ Sey ak Xaadim Ñang ak Sëriñ Sang ak suñu mbokk dongo yi ñu fekk, nga xam ne seen jëf moo fi jiitu laata ñu ñëw, waaye waxuñ ko, doxuñ ko, wanewuñ ko. Ba ko leen gis ñu toog rek jàpp jàpp na sax bokkuñ si mbir mi, fekk ñoo ci jiitu. Ak ñi amoon yéene ñëw tey ñëwuñu, mooy ñi nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Ñoom ñëpp ñoo ngi maase di leen jotali ab nuyoo, wala di leen jox seen nuyoo sëriñ bi, di leen di sàkku ay ñaan fañ nekk, mu ñun ñi teew ak ñi teewut. Ñun ñëpp ñu ngi maase di sàkku ay ñaan, kenn ku nekk lam nekk Yàlla barkeel ko ba lii ñuy def addee ji ñu andi ñu gën koo jekku. Nañ la ko waxee woon daaw, buñ sañoon buñ fi ñëwati lii ñu fi andi ci ay ndogu, oto bi koy andi fi lañ koy bàyyi, nga xam ne day ànd ak addee ji. Loolu nag ñoo ngi sant Yàlla baax, ndax ñoo ngi koy gis, waaye ñoo ngi ñaan ci baaxu Yàlla ak màggam ci barkab jotaay bi te nga seede ko, nga ñaan ñu bu déwénee buñ fi ñëwaat jëf ji ñu yendoo ko wàcce ba ngoon te du jeex. Te li koy wàcce it wala li ko andi ñun ñi ci kenn ci ñun joxe ko addiya. Dañuy sant Yàlla baax ndax cant gi mën na passé 2014 wala 2013 lañ daan gis buñ daan toll ci waxtu wi ñu gis ñaari sew yu jóge Tuubaa ñëw fi, ñu ne waa Tuubaa ñoo ko yónnee, boobu ñu daal di jàng. Loola mu suñu xel demutoon daan dem ba wis ñu mën ñu fay ñu fay bor boobu. Naka de nit ma nekk ci béréb dafa sàkku xam-xam, dafa def lu baax, di sàkku lu baax, lañ ko defal mën na koo bañ a xam, waaye su demee ba jóge fa nag day bu moon a bu amoon ñeent tànk, am ñaar tànk, day bëgg am ñeent tànk ngir mën a dabaatal la mu wees woon. Te ku ne xam na ne jëf ji fayu leen tax mënta sax feeñ ci liggéey bi, ndax mbooloo mu yaatoo yaatu ñoo fi nekk, am ñeen ñu bootuwaat seen ginnaaw. Waaye baat boobu ma waxoon léegi ne dama koy Dama koy kii, dama koy ñaan tey mooy siire gi ma siire woon dama koy dindi, bu ko defee ma jàkkaarloo sëñ bi man ko wax samay dëgg, ndax siire gi moom daa mel ni maa ngi def waaye taxul mu changé. Kon nga jàkkaarloo mbooloo mi ñun ñi ñëpp tàmbale si man nag bu déwénee bi ma ñëw incha allah na andi oto bu baax boo xam ne maa ko moom sama bopp. Sëriñ Sey mi tam am oto bu baax ak Xaadim Ñang ak sang mi, waaye du bokk ak nag oto bi ñu joxe addiya nga xam ne day ànd ak addiya ji. Li tax ñu ñaan ko tamit buñ jaatu sa barke, waaye dong yi nekk taaj bu ñu ñaanoon loolu nangu, loolu gëm nañ ko. Waaye ñoom nekk yi ñu fi nekk te nekk fi ak dal, nekk lu rafet ba lépp mën a jàpp ni seenu mat ak seenu baax ma ko waral. Kon sañoo ñaan ngeen ñaanal ñu te doggul ñu te dafa ñu ak xaar. Fan yi ci gannaaw dafa am benn formation bu waa Touba Ca Kanam doon def, ñu tuddee ko dawra, di former sëñ daara yi nekk Touba, di leen jàngal ñeenti xeeti matière yoo xamante ni bëgg démb damaa génn, loolu xam naa dinaa ko laaj ci gars yi, kooku xam ma neexal ko. Kan moo jàpp bis bi ñu njëkk a def fii tajwid ci daara ji, ban bis la tombeel ak ban bis la, ban date la woon, koo jàpp fii ci daara ji ma neexal ko. Sëñ daara bi war nañoo wut lu mel ak kees goo xam ci dañ koy def ci daara ji, nga xam ne dañ naan dong daara bu am lu mu bëgg wax si xaar rek na ko bind tabas bi kees ga, nga xam ne ngir bu amee ak ragal wala mel noonu moo mën a wax xalaatam. Te loolu naka jekk daara ji daañu ko def. Ndax maa ngi fàttaliku daanañu woote si daara ji nekk ñaafe bi, si ñaafe bi daañu woo ñëw ay wax sa xalaat, ab dong danaa ko wax sa xalaat si daara ji. Loolu fii léegi laa ko mas a gisee. Ku noonu daan dem ba jamono ñu ko jàngal seen daara yi, seen daara yi war ko doxee, kon de naka jekk nekkoon ngeen si. Waaw, lu yaatu la, waaye li ma bëggoon wax rek mooy maanaam dafa mel ni programme bi xew léegi ñu koy dab, ñu dewaat daara yi di leen formé waat, yéen def fekkoon ngeen nekkoon si daan si doxee doxin wu rafet wu yàgg, muy miinal seen bopp dongo yi, ñu bëgg leen lool, am seen cofeel lu jafe si ab donga, bëgg ab seen daaram ba mu gën a ko xam. Loolu nag seen baax moo ko waral. Kon nee na wóor na lu ñu leen defalut dañ ko amul, waaye lu ab seen daara yelloo bu newoon ba dama ngaa waxee rek daara ji bu ñu ko mën def or wala jamaa dañ koy def. Te war nañoo dem ba dépassé di fi indi ay ndogu yu ko xamut, maanaam war na daal war na am compte boo xam te ni wala at mi yëpp dépassé dafay nekk, dépassé ab fi nekk, am fi ay hôpital, am fi ay boulangerie, lu ab dongo soxla rek dañ fa affaire nekk. Dem ba koñ bi dafa yow ci daara ji, dafa yow ci daara ji, wala teraanga daara ji génn dem ci koñ bi. Ñun dongo yi nag mën nañ ko suñ ko jaayante, ndax lii ba sëñ si di woote, sëñ si di woote xarim ñag mi yàggut jëb gàtt lañ ko woote, mbooloo mu bëri joxe ko. Te amaan am na ñu ko yëgut, waaye bu ko yëgut mën a ëpp lii. Ñu ngi beral sëñ sëy mi nag ak cant ak xarim ñag mi, ñoo ngi leen di ak cant baax, ndax sonn nañ lool ci mbir mi. War Yàlla xaar ñu ci kenn, dañ see jiitu, dañ ko tàmbale nekk si doon ñu sowoo da man ma ki ci gën a yeefoos daanaka dama ànd ak ñoom rek ci gunge bi, waaye lépp ñoo ko jëf. Mais sàkku nga bere ak ñaan nag, ñu jàmbaar lañ, ñu am yéene daara ji lañ. Fi nga wàcce suñu kadda mooy ñaanal mboolem ko xam ne yaa ngi fi sàkku Alxuraan wala xam-xam, suñu borom barkeel sax Alxuraan te yombalal ko. Ku fi ñëw ngir jàng Alxuraan wala jàng fi xam-xam wala loo fi mën di sàkkoo, boo fi jógee Yàlla ngay baal loola, te loolu booy dem Yàlla na ànd ak barke. Te ñu bañ a yàkkamti te xam ne la Sëñ Tuubaa waxoon ne ku ndigal tax naa ja ba jógee dabee, loola wax ju ma gëm la, wax ju ma gëm la, wax ju ma gëm la. Ndax am na am na jamono yoo xam ne ku noonu doon jóge daara ji, ku noonu doon jóge daara ji ñu gëm wala boog fooguñu ko woon. Te tey jii moo xoolee day mel ni mosuñu jaar si daara ji, te yàggut 2015 ngeen fi jógee, juróomi at, juróomi at wala juróomi at si ren. Ah, te nañu jiitu woon ci àddina daan yëngatu lu nekk, sonn si lu nekk, daw ba bëgg a dee. Ñu si ëpp tey lu ñu am am nañ ko, wala ñu dem ba am lu ko ëpp, te xëy ñu fenn, gon ñu fenn fu du ci liggéey Yàlla bi rek. Te lañ nekkoon xam nañu ndigal moo ñu ko may, moom nekk gi nekkoon ci ndigal ba yàkkamti dara ba xëy ñu ne yeew nañ leen, moo ñu may loola. Kon maa ngi soññaat sama mbokk dongo yi fi nekk. At yi gudd na, te li ñu bëggoon wax rek mooy andi addiya ji teg ko sëñ bi see loxo, sant la, gërëm la, Ci tàggat gi ñu tàggat bañ suñu xol maanaam nàmm bëgg lu baax, di dox si wax, di ko dox, di ko wax, di ko jëfe. Yàlla buñ waru, Yàlla buñ beew, Yàlla buñ def leen lu Yàlla jëppee lii de suñu dund. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di nuyu baax baax itam kilifa gi nga xam ne moo lañ ci fekk, muy Serigne Mor Diagne Xaadimul Xaadim, di ko ñaanal sama borom gën ko gën a guddal aw fanam, gën ko wéral ba yéene ñu am ci liggéeyal ko Serigne Touba lépp mu mën ko defee ni mu ko bëggee. Ñuy sant itam bu baax a baax sama mbokki dong yi nga xam ne ñoom laa àndal indi ci liggéey bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk te kenn mënu ko séddoo bàyyi morom ja. Muy liggéey boo xam ne luñ yàgg di def la, ndax biñ ko door rek léegi mu ngi toll ci 2014 ba tey ñu ngi ci 2022, te at mu jotit li ñu am day gën a fawxal li ñu amoon daaw. Kon mu mel ne liggéey bi nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel te it bëgg nañ ko, ndax jamono daa toll foo xam ne ñii woote daa bari, ñii laaj it bari. Fu ne bu leen nit ñi xamee ci laaj bari sax wala ji dootuñu la jox, waaye teewul nag teewul ñu bëgg lu baax, waaye xamuñ fuñ ko war a def. Ndax sama kalaas gi da cee bari, dañ lay laaj, bu ñu laaj boo leen joxee fukk ñu jël juróomi jox sëriñ bi, li ci dañu sàkkal ko seen pexe, loolu daf cee bari. Waaye yoon yu baax yi ñu ngi fi, fiñ mën a def lu baax ngir am ngërëmal Yàlla, ngërëmal sëriñ bi mi ngi fi. Te lii ñuy def nii wenn yoon la ca yoon yooyee, ndax dañoo wax ne ñun ñii ñu ci jiital du xam-xam bu ñu am mbaam xel mbaa luñ mën te ñi ñu jiital mënuñu ko, waaye xam ne yaakaar lañu am rek ak yéene ba yëkkati seeni alal jox ñu ko. Te wax dëgg Yàlla am na ñu ci def seen alal ñoo xam ne bii ne xamuñu fu Njaañ féete, waxuma la xam daara Sëriñ Amar. Ñoom dañoo dégg lu baax rek, xam ne lu ñu def Alxuraan lañ ko defal, ñu yëkkati seenu ñaq def ci. Boo xoolee liste bi ñu doon defar tax am na ci ñoo xam ne bi doo ci gis ay tur, murid nangam joxe na rek ngay dégg. Kon nit ñi am nañ yéene def lu baax, waaye fan lañ koy def ak naka lañ koy defee lañ xamul. Ndax fi ne xam moom ñëpp ko def, waaye ràññee moo jafe nag, ràññee. Ndax liy niiru dara tatu dara daa bari, te jamono fi ne àgg na foo xam ne daa am noo xam ne boo ñu doxee dañ naan la sax amul taalibe, waaye fi ne ak taalibe moom dañ koy organiser moom. Du lu waay jóg rek wala nga war caa dem, wala ku la laaj rek nga war koo jox. Man moom doxee ma noonu, man fu may dem daa koy xam, lu may joxe daa xam fa mu jëm. Lu ma bëgg lu neex nit yi nag, mbaa bëggal ko daraja, mbaa bëgg fa ma ko aj ba tax ma koy wax lu ko neex lu nekkul ci moom. Lii bi ma ko laaj li ma la waxoon sang, in ma joxal Yàlla ak in ma joxal sëriñ bi du ma ci forcer kenn, ku mën joxe ku mënut bàyyi keneen joxe. Sëriñ moom du tee li mu bëgg dana ko am. Kon nañ gën a yokk laxasaay yi, gën a góorgóorlu, xam ne lii du sëriñ bi lañ ko defal, ba léegi ñun la ko Yàlla fay. Xëy nag sëriñ bi da ci seede, ndax damay wax ne Yàlla moom du jëmm joo xam ne da ngay jóge fee rek ñëw mën a àgg ci moom. Ndax sëriñ bi ñu yaakaar muy Sëriñ Tuubaa, bi mu jógee rek tëpp jégul rek dem ci Yàlla, ba mu demee ba ak Yàlla dana ko am naa buntu boo jaar, dama jaar ci Seydina Muhammad. Ndax xalama ni laaw la xalim ci gannaaw ci la waxoon xalama ni laaw ala Muhammadin waxaale ni Muhammadin li samani. Kon ab buntu mënut a ñàkk, ab buntu mënut a ñàkk. Yàlla pour nga dem ci moom faaw da nga koy jaare ci nit. Ci nga koy jaare nag boo ko nattee ba xam ne kii ay mbiram lépp ci Yàlla la jëm ak sëriñ bi, léegi nag mën nga koo ñemee jox seef. Te damay wax ne jóge Njaañ ñëw Tuubaa wut sib sëriñ mën naa nekk, ndax sëriñ nag choix da cee am. Waaye bu dee bëgg sëriñ Tuubaa rek ak nitu Yàlla moom am na Njaañ gi. Bu dee loolu kese tax nit Tuubaa di ñëw ci wutu sëriñ moom jëru ko, am na fii. Waaye nag dafa am yoo xam ne nag problème mu choix la. Am ñoo xam ne dañuy bëgg koo xam ne da ngay ñëw ñaan la tëju naag bërgi dem nekku fi nag dalaa gëj a gis. Am ñoo xam ne dañuy bëgg koo xam ne bëgg jébal koo xam ne bii fu ñu gestu gis ko, fu ñu làmbe daj ko. Loolu it mën naa nekk ci comme ni nga doxee, ndax jébal naa la sa bopp ak sa bopp àdduna ak alaaxira moom yomb naa wax, ndax lu ñuy tudd ci làmmiñ la rek. Waaye li tax sëriñ bi jàpp ko nag yow looy jëfe la ci sa bopp. Sëriñ Madiagne ñi mu jàpp sëñ Mbàkke Si du sëñ Madiagne sëñ Mbàkke Si da koo neex rek wala mu bëgg ko teg ko fa mu ko teg, déedéet. Ndax bu ma ànd ak sama fukki morom ñëw na sëriñ bi ñaanal ma, bëgg ma ñaanal ma ñaan gum ñaanal sama juróom-ñeenti morom yooyu, faaw damay def lu sama morom yooyu defut.
Kon liggéey bi du Serigne Seye moo ko jiite, du Cheikh Mor mi du kii. Kenn ku ci ne géej la rek, kenn ku ne ni nga ci tëmbee noonu ngay tooyee. Ñun nag li ñu ci mën mooy comme que jiital nañ ñu ci te wóolu ñu te amuñu, xam naa ne amuñu, ñun amuñu benn solo. Yaakaar yi ñu am ci ñun ak yéen ñi xëy na loolu moo ci am rek. Waaye liñ man ñoo di waxtu bu njëkkatee seen teraanga jox ñu ko, ñu dem toppatoo ko, indi ko ci kanamu sëriñ bi. Buñ paree def ko ay vidéo jox leen ko, ñu ne leen li ngeen ñu joxoon kat mi ngi nii àgg na ci loxo sëriñ bi. Ñun loolu rek moo ñu ci war, te yaakaar naa ne def nañ ko. Kon sëriñ bi li ñu bëgg mooy nga doole ñaan yi, doole ñoo ñaanal. Sax njaboot lañu, sax njaboot lañu, lu ñu am adduna ak alaaxiraat fii lañ ko yaakaare. Ndax tey bu ñu demee ba ko ñu gis naw ñu baa ñu respecté ñu, fii la, fii la ñuy defaree. Nit nag bu fàttee la ko fal, la ko fal li da koy bett. Te fi ne mënuñoo dajeek ci àdduna koo xam ne bi ne def na ci ñun lu raw li nga def ci ñun. Ndax damay wax ne li nga mën ci ñun boo ko suñu waajur mayoon ci ñun doo ñu xam. Kon noonu ñu koy defal ci suñu bopp ba ñu dem. Kon ñun lii ñu def nii, mboolem ñu ci def seen ñax ñëpp dañoo gore rek. Ñu ko ci def jàpp mu ne dañoo gore, dama jàpp ne dañoo xamut. Waaye bu ñu duggoon ci xool seen bopp, xam ne la tax tey ñu mën a faj seen soxla, yor seen soxna, fu leen neex dem, lu leen neex wax, fii lañ leen tàggate. Nit dañ koy defar. Ndax Serigne Sall daan wax naan nit ki boo ko jàngalee te yoroo ko yóbbu nga ko coono, ndax fa mu dem njàng mi ak pal la koy def, tam njàng du pal. Mu ne nit ki boo ko jàngalee, nit ki boo ko dee jariñ te tàggatoo ko, bu ëllëgee lu mu ñàkk yaa ko xañ. Mu ne nit ki boo ko yaree te yeewoo ko def nga ko matériel borom Mbàkke, ndax fa mu dem dañ ko jëfandikoo ba doolam jeex, ndax doo xam lu ko mat ak lu ko matul. Ñun nag loolu daluñu. Ñun ku ñu jëflante ku ne noo mën a doon xam nañ ñuy jëflante ak yow ak fan la ñu yem ak fan la ñu commencé ak fan la ñu yem ak yow. Loolu nag amul fenn fu ñu ko tàggate, amul fenn fu ñu ko jàngale fut fii ci daara ji. Kon lu ñu am gannaaw Yàlla sëriñ bi la. Kon sëriñ bi ñu ngi lay tàllal suñu loxo itam. Mboolem ñu yoxe seen addee ñëpp rek bari nañ, mënuma leen a lim. Waaye ñu ngi leen ñaanal sama borom gën leen a kàttanal, gën leen a wéral ba bu déwénee ku ci joxewoon 10 nga mën a joxe 30 wala 40. Sëriñ bi nga ñaanal ñu comme ni ko Cheikh Mar waxee. Ndogo yi indi bi metti na, wutum oto mi metti na trop. Da ngay waxaale ba sonn, nañ am suñu oto yi bopp. Dana baax ak baax na moom yooyu lañ sonn fi ne. Waaw, ñun lu taxaw luñ bëgg sonn nañ de. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di siyaare sunu wayjur, sunu wasila, Sëriñ Amar Jaañ mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Bay Jaañ, ñu ko koy xoole te lii lépp doon ay jëfam. Ñaan Yàlla dolli ko ak wér ak kattan. Di ko ñaan itam sëñ Njaga Jaañ al imam ak Baye sëñ Mor ak mboolem njabootu maam Njaga Fatim Jaañ gépp rek. Di yeesal sama ziyaar nag ci donga yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bii ak yi fi teewul yëpp, te tey jii seeni jëf ak si fii tey jii jaar ci loxoy sëñ Xaadim ak sëriñ, ñu ànd ko ak dong yii fi teew ak yi fi teewul yëpp rek, muy jëf joo xam ne jëf ju rëy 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 la, waaye jëf ju dal am xel la, waaye jëf ju sedd xol la, jëf ju yaakaaru la it nag. Ñu ëmbal leen ci ak cant goo xam ne làmmiñ mënu koo tudd. Ñi ngeen ko àndal ñëpp itam liñ bëgg ñu man ko, ñii fi nekk itam Yàlla def ñu agsi fi ngeen agsi, am ngërëm li ñuy wut ba génn. Defe naa ne kon daara ji moom dana xam ne am na ak njaboot. Loolu nag moom dafa gën a dalal sama xel. Li nga xam ne mooy ñaareel bi itam dafa feeñ ci seeni kàddu yéen ñaar ñëpp, ndax loo fi gis mu rëy rek daa tuuti woon. Wax nga ko ci ñaari soo war a tàmbalee waaw ba agsi fii tey. Yéene ji nag mooy ñu dem ba waxuma la daara ji, waaye waa koñ ba wala waa dëkk bépp sax maanaam seen ndogu di bàyyi ko ci ndogul daara ji, te doo kàttanu Yàlla ëpp na foofu. Te jëf joo xam ne Yàllaa tax man ngaa xam fa muy tàmbalee waaye boo xam fa muy yem. Kon seen jëf jikat fi mu tàmbalee ngeen mën a xam, waaye fa muy àggi du ngeen ko xam. Kon moom du man du may ñaanal leen Yàlla, te ñaan leen gin leen ñaanal Yàlla mooy li ñuy ñaanal sunu bopp, ndax suñu jëmm ji ak seen jëmm yi dañoo jàpp ne leen rek la. Ndax sëñ Bay Jaxate day wax naan mbokkay ka bokk ak yow xol, say waxit di waxam, seeni jëfit bokk, muy sa ceeb bi ngay gaalam. Te daanaka mooy nit ñi ñëpp gone gi ci gën a tuuti bu toog ak man fii tey jii, cofeel gi ma yëg ci moom moom laa yëg ci moom, gi ma yëg ci moom moom la yëg ci man. Kon day wax ne ñooñu dañoo bokk lu ñu bëgg. Damay wax ne ab jataay su ko goneeg mag ma ne bokk rek Adduna nekkatu fa, Yàlla fa nekk. Waaye bu doon jotaay bu àdduna moom dañuy xool ña bokk kalaas ñoo mën a nekk. Waaye bu dee jotaay boo xam Yàlla kese la, gone gu tuuti te bëgg Yàlla mën na faa nekk, mag ma béjaa te bëgg Yàlla mën na faa nekk, mooy seen jotaay bi. Kon noo ngi leen sant sant goo xamante ne si noog waa daara jëpp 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 ñoo àndandoo di leen ko sant. Ndax waxtu wu ne dama leen koy wax, ba ngeen njëkkee xalaat siyaaru daara ji, ma ne leen lii ngeen def day muy teraanga yi ngeen fi indi lu ama am solo la, tabax yi ngeen def daara ji lu ama am solo la. Waaye ni ngeen xam ne li ngeen jariñ daara ji te muy li ëpp solo mooy li ngeen wax fii léegi, mooy daara ji bi ngeen fi jógee dafa am lu mu def ci yéen. Bi noppee ngeen génn dem jaxasoog àdduna, loola ni ngeen ko sàmmee ba àdduna yàqu ko, ba kenn ku jaxasoog yéen nawaat daara ji, loolee mooy li ngeen gën a li gën a rëcc li ngeen liggéeyal daara ji. Léegi lu ci dolli ko nag bénéfice la, te saa bu ngeen fi dikkaatee it ci seen kàddu da ciy feeñ sant gi ngeen di sant ci li ngeen jël woon ci daara ji ak ni ngeen mel, tax na daara ji moo leen ko defoon ci yéen. Waaye daara ji sant na leen itam, ndax itam yàqu leen ko. Koo ci xam ne nag li daa defoon ci yow sàggan nga ba mu yàqu, ba koo jaxe sol mu xeeb la, boo na ko daara mu ne ku leer mën a diw, mu ne ah nu la diw mën Yàlla ba def nga mel nii. Boo ñëwoon tabax daara ji ba mu jeex itam defuloo daara ji tus. Kon foofu lañ leen sant, te day mel ne yéen fondement boobu moom ngeen gën a fonk. Amul kenn koo xam ne ci ku jógee ci daara ji la, koo xam ne dinaa dajeeg yow mbaa ma fekk la fi barab xeeb la wala boog ma am lu ma lay maanaam lu may defaraat ci yow. Kon loolu noo ngi leen ci sant bu baax a baax. Ngeen wëlbati ko nag léegi nag fa ngeen nekk dem ba génn ci daara ji nag laxasaay mel na da ngeen door a nekk ci daara ji fi mu toll nii. Kon loolee dañuy ñaan Yàlla ci darajey sëriñ, ci darajey borom Tuuba ak ci barke alxuraanu karim, liñ bëgg ci yéen Yàlla na nu jiitu ci yéen defal na ko, te def ko ci julli ci Yàlla yëpp rek. Mu mel ne jataay bi mu doon wax ak donga yii barki démb rek biñ ko fi ba noppi, bi nga koor gu njëkk mu di leen soññ, daanaka bi nga ñëw loolu nga fi waxaat fi mu toll nii. Bii itam li mu doon waxtaan ak sëñ daara yi muy sollo kii ñoom li nga seet këfër ma daanaka loolu moo fi nekk. Kon day mel ne kon lisaanul xaal moo ñuy tontu. Waaw, kon dañ leen wax rek ne fii ngeen jëm mooy yoon wi, wéy leen te bu leen ko wàcc. Li ci des nag moom seen yoon nekku ci. Xëy na ñaan ak ñaanlu dafay ngànnaayal ab jullit ba mënta ñàkk, waaye am na jëf yooyu ku koy jëf yaa ñaanal sa bopp. Wa an laysa lil insaani illaa ma sa'a. Nit kat lu wax ji bari bari lëm jëf rek loolu lay góob. In tuqridu llaha xardan xasanan yudaa'ifu lakum. Su ngeen lebalee Yàlla bor boo xam ne lu baax la, Yàlla nee na du am ci fay leen koy, su leen dafay da koy ful. Lii nag xam ngeen ne lu baax la, te xam ngeen ne Yàlla ngeen koy lebal, ndax sëriñ say wax na ko. Yàlla na képp ku ko lebal boo tëddee bay boo nga nelaw, te xam na moom am nag fay, te fay gi bu ñëwee du ci yem. Kon nag na ngeen gën a góorgóorlu. Ñi ngi sant itam nag kilifa yi nga xam ne ñoo ànd ak yéen liggéey bii te nekkuñ fi, ku ci mel ne Baye Dame Niang, ñoo ngi koy sant bu baax a baax, ndax xam nañ ne fu mu mën a toll xelam ak xalaatam ak loxoom du ci jóg. Ñoo ngi koy yëg, ñoo ngi koy gis. Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla te naka jekk.
Du ragal tiire nan koy fital ak i nag yu nu yafal bëgg jël bakkanam.